Jàng ci ni moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj boroom.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid baraa'i, zaxzaxta dayra li xutta mayra, faltak fi jawra liman yuraa'i. Anqis ayaali min addalaali wa bil xalaali xalit saraayi. Barke borom Tuubaa. Zidni ya fattaahu kulla yawmin saadatan wa biya bashir qawmi. Yassir lahum bihi lizi taasara kullu ma yassartahu tayassara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci daara Jazbul Murid. Waaye ñu ngi jiital ci nuyoo bi sahibul fadila Sëriñ Muhammadul Muntaxa ibnu Cheikh Muhammadul Bachir. Sunu borom yàggal ko fi lool te man ak wér, ba li mu yéene ci yoon wi, ci dundal lislaam, dundal xam-xam, sunu borom may ko kàttan ba mu mën koo yeggale. Ñu ngi nuyu Baye Cheikh Jëmb Fall ibnu Cheikh Modou Moussa Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te man ak wér. Di nuyu itam sunu bunt ci yoon wi, Serigne Cheikh Fall borom ndigal ibnu Serigne Cheikh Fall Baye góor, sunu borom yàggal ko fi lool te man ak wér. Ndax jàmbaar la lool, ku nangu liggéey, nangoo jëf, te fu ñu toll rek ci xam-xam yàlla ak barkeem rek de, Serigne Cheikh ndigal. Kon nu ngi koy nuyu di ko siyaaree, di siyaaree nag mboolem Baye Fall yi ci réew mi ak diaspora bi fu ñu mën a nekk tey safoo daare Jazbul Murid, bëgg maam Cheikh Ibra, képp ku ne fa nga mën a fa nga nekk, nu ngi lay nuyu di la siyaare, di sukk ci sa buntu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon ñu ngi ci sunu téere bii ñuy wax Jazbul Murid, fas yéene indi njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall ci téere bii mu tudde Jazbul Murid, te liggéey ko ca Gànjool, doon ci tontu nag ni ma ko waxee woon ci njalbeen, Mayaare Jum ak Demba Yembu Jóob, ndax bokk nañ ci sabab yi tax mu bindoon téere bi. Ay góor gi Maafal Ñang ak góor gi Ibrahima Sogg Taal dooroon ay taalibe ca Gànjool, te dooroon yilimaane jàkk démb, dégg mbirum maam Cheikh Ibra, mu fëgg seenu dënn ñu rët jébbalu. Góor gi Maafal Ñang ak Ibrahima Sogg Taal bokk nañ ci li tax maam Cheikh Ibrahima Fall bind Jazbul Murid ci Gànjool. Waaye Mayaari Jum ak Demba Yembu Jóob seen mbir dana ñëw sax ci biir téere bi, te ñoom ñoo ñu la doon tontu ba taxoon mu bind téere bii di Jazbul Murid. Waaye tey nag sunu bunt ci Ablaay mooy doon buntum nag julli, ndax Baay Faal yi dañ leen di diŋat ci ñàkk julli. Léeg-léeg nga gis ci ko ñaaw làmmiñ, waaw, daa ni yow xoolal ponkal mu toll ni yow doo julli doo woor, ana foo ko teg? Da leen julli ndax waaw loolu mooy diine, ndax assalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin. Yonent bi nee na ponk bi téye lislaam mooy julli, ku ko taxawal taxawal nga julli, man hadamaha faqad hadama diin, ku mabbal ponk boobu piye boobu rek mabbal nga diine. Waaye ndax gaa yi ñu ngi julli? Ndax gaa yi ñu ngi julli? La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fiihi, fiihi rijalun yuhibbuuna an yattaharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Loolu da la Alxuraan waxoon. Jàkka joo xam ne bañ koy sos yàlla rek tax ñu samp ko, jàkka jooju day la yàlla waxoon yonent bi nanga ca dem, nanga ca taxaw. Waaye nag jàkka joo xam ne moom dañ koo taxawal ngir mabb diine, afaman ussisa bunyaanahu ala taqwa min allahi wa ridwanin, jàkka joo xam ne dañ koo taxawal ci ragal yàlla ak ngërëmul yàlla, yow yonent bi kat nanga ci dem, waaye bu dul loola bu ca dem. Kon nu dellu si waat ci téere bi, ndax li maam Cheikh Ibrahima Fall leeral ci julli nu mën a xam bu baax fu ñuy teg sunu tànk. Maam Cheikh Ibrahima nee na wasalaatu fa aqimha bi niyatin. Julli Sëñ Ablaay, maam Cheikh Ibra nee na ku koy def Na nga ànd ak yéene, na nga ànd ak yéene booy julli bi niyatin. Te ponki lislaam yépp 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 yéene sax moo ci jiitu. Aj màkk da nga yéene. Wala maam Musaa Ka nee na ñaw te fasoo wëñ nga ndaw mboros mu jagadi. Waaw, booy ñaw te fasoo wëñ nga, walaay boo mborosee ba yàggal da nga xam ne ñëwoo. Waaw, bala nga cee xam dara nag nga dem ba ci syndicat gis saako mboq yi ak dugub yi buñ ko borosee ba noppi te fasuñu wëñ nga. Kon julli day ànd ak yéene. Maam Cheikh Ibra nee na fa aqimha bi niyatin, yow mi koy def na ànd ak yéene. Ay jàkk joo xam ne yow boo sañoon parti bi fay julli ak parti bi du fa julli ak diw ma jiite ak diw du ma jiite, sëñ bi loolu bàyyi leen ko. Ak jàkk joo xam ne dañuy tànn yilimaan ak yilimaan joo xam ne daa forcé boppam liggéey ba retraité, xamul baasiin, xamul dara ci lislaam, ñëw damay jiite, bàyyi leen loolu. Maam Cheikh Ibra nee na kuy julli ne Yàlla tax, waaye dem ba màgget retraité xamoo foo jëm, grand place ak jàkk ji donc moom nga fas yéene féetewoo, sax ndaw joxoo ko Yàlla di xuloo na nag, waaye dañuy leeral mbirum maam Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra nee na kon fa aqimha bi niyatin, e waay na nga ko taxawal te ma ànd ak yéene te Yàlla rek tax. Xabla takbiratin, nee na bala ngaa kàbbar ca ngay dugal sa yéene, moom mu ngi lay jàngal fi nga war a dugale sa yéene. Xabla takbiratin wajaba lu war la, bi xalilin aw maaxoo, waaw ko waaw góor, bi xalilin aw maaxoo, xabla takbirati zina, xabla takbiratin bi xalilin aw maaxoo. Bala nga ne allahu akbar, diggante boobu maanaam kabbar gi day ànd ak yéene, wala nga jiital nga bamax yéene ji door a kabar. Waaw, dégg nga li mu waxee, moom la wax ni xabla takbiratin wajaba bi xalilin aw maaxoo, yéene day ànd ak kabar gi, dégg nga de, wala nga bamax yéene ju tuuti door ne allahu akbar. Daal ne nag waadxilha bayna hamzatillah wa ra min al akbar. Nee na ana noo koy dugale? Nee na boo ne allahu tikkant hamza min allah, tikkant gi nekk ci baatub allahu ak raa gi mujj ci akbar, Cheikh Ibra Fall nee na fa ngay dugal si yéene. Xam nga allahu akbar, allahu akbar, nee na tikkant gi nekk ci baatub allahu ak raa gi mujj ci akbar, nee na fa ngay dugal yéene ji. Aka sew, waaw, aka sew moo war raa min al akbar. Sëriñ bi bala ngaa dingat mbir xam ko. Wal iqamatu, nee na liqaam sax nag moom sunnatun, sunna la fi salaati ci julli liqaam. Waaw, léeg-léeg nga gis ko dugg ci jàkk rek ñu defar sàppe rek mu tam allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaaha illa, déedéet, imam moo war a wax bismillah kay liqaam door a liqaam. Liqaam kenn du ko fëkk, kenn du ko siif, kenn du ko jiiroo, déedéet. Sëñ bi nan delluwaat ci téere yi. Liqaam boo bokkee ci sàppe yi taxul nga war a liqaam. Imaam ay gestu seet ka ko neex mun ko bismillah, kooko liqaam. Aha, maam Cheikh Ibra nee na wal xutbatu li ahlil jumaati mustahabatun. Nee nag jumaa moom sopp nañ lool ba lu ñëw julli ñu xutba, ndax ci julli ji la bokk. Li waral ñu dagg ñaari ràkk yi dese ñaari ràkka, xutba moo koy wuutu. Maam Cheikh Ibra nee na nañuy xutba bala ñoo julli ajjuma. Moo ne gaa yaa ngi koy def di, waaye lu tax mu wax ko nag? Lu tax mu wax ko nag? Maam Cheikh Ibra nee na li tasalli dunya wa ma fiha. Lañ war a xutba kay nañ leen ko wax, mooy nañ leen xutba wax leen nañ dañ ci seen xol yi, nañ ci dindi adduna ba mu set wicc. Loolaa waral ñu war a xutba. Waaye man de xutba yi ma gis bari na, waxuma ñëpp nag, waaye bari na ci ñoo xam ne leexu rek ak taaxuraan la ñuy def ci xutba yi. Waaw, man mi wax nag je parle en connaissance de cause. Da ngay dëkk ci ab koñ, imam gis fa lu mu war a wax du ko wax, ba noppi di wax loo xam ne daanaka lii mu war a wax këpp doole. Waaw, sëñ bi boo demee ci Ndakaaru, nun Ndakaaru lañ dëkk, xam nañ li fi xew. Da ngay siso kër ñu def ko maison de passe boo xam ne góor ak jigéen a ngi dugg guddi ak bëccëg. Borom xam-xam ya dëkk ci koñ ba gis ko war koo wax, dénoncé ko, topp ci yoo xam ne daanaka ma ta wax sax ñu di ko wax. Ba yow mi di mbokkum jullit ñu di la dégg ci seen jullit yow Di seet ay tomb yuñ ciy sikk, ay yuñ ciy tomb, ay yuñ ciy tànn ak yuñ ciy génne. Yow mi di Baay Faal nag moom am noonu lañ lay def ennemi, te koñ ba ñu dëkk gis fa ñu fay njaaloo te waxuñu ko. Sëñ bi li ma ta wax nañ koy wax. Daan ne warraa min al akbar wa sunnatu fi salaat wal iqamatu sunnatun fi salaati wal xutbatu li ahli jumaati mustahabatun li sali duna ma fiha. Waaye nee na maa xadratil xalbi, ànd ak xol buy teewlu. Tomb baa ngi noonu de. Maa xadratil xalbi, maam Cheikh nee na waay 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 ay waay, yéen ñiy julli teewlu leen, seen xol yi na teew ci julli ji. Maa xadratil qalbi wal badani, sa jëmm na na rett taxaw. Waaw, dégg ngeen foofu mu jaar ak naar boobu ko doon dingat, ñëw kër sëñ Bamba rek bëgg lijjantu lu ne, xam na moom man dog sëñ Tuubaa, waaye ñàkk julli Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall dégg ngeen ci nettali ba tey ñu wax ko, mu bokk ci julli gi, fekk maam kàggu gu mu bëgg jox Sëriñ Tuubaa, waaye ba mu bokkee ci sàppe si naar ba génn xalam génn julli ga, Cheikh Ibra Fall dem ba gànnaar jël kàggu ga fa mu ko desoon ca njeganaayam indil ko. Mu ne ko lii nag, mu ne ko bi nga da ngaa génn julli gi moo tax ma génn julli gi, sa kàggu ga nga bëggoon indil Sëriñ Tuubaa te fàtte woon ko, moom laa dem rek doon la ko yët. Xam nga loolu lu doy waar la. Ñooñu dañoo teewlu woon seen borom, xam fa seen borom nekk. Boo ko dee di nga nag te xamoo, xamal ne Cheikh Ibra Fall moom daa génn làng yi bokku ci. Kon yow mi yaakaar julli mu ngi lay jàngal ni ngay def ba mën a xam fi ngay jaar ba am Yàlla. Ma demam maa xadratil qalbi wal badan. Maam Cheikh nee na lu tax? Nee na kaman yunaaji rabbahu, kuy julli daa war a mel ni kuy teewlu boromam, daa war a mel ni kuy waxante ak Yàlla, daa mel ni Yàllaa ngi sa kanam. Wala takun qaimal jasad. Maam Cheikh nee na bul nekk nag koo xam ne da nga naan yëng taxaw na qaimal jasad, sa jëmm ne yëng taxaw, wal qalbu yaduuru fi ghayrillahi, fekk sa xol ba mu ngay wëndeelu ci dudul Yàlla. Boo nee allahu akbar, xel mi dem marché Sandaga ba ci leen, ba grand place ba ngay yoote akadam yi ba bulot, ba rendez-vous bi nga am ci ngoon, boo ko dee xalaat ci julli gi bàkkaar nga. 2000 yi ñu la war a jox nag ak kee ma bëgg a waxal wan waxtu la fiy jaar, su dee góor kasaalika, su dee jigéen kasaalika, moo ci gën a ban. Boo dee julli di ko xalaat amoo julli. Te aka bari di julli ba noppi day xalaat parent boo war a tëral ngoon. Aka bari gaa ñi seetaat leen li ngeen di def te bàyyi ñi ngeen di diingat, te diine nu wax rek ngir Yàlla. Bu dul lool nag koo wax mën naa wax. Cheikh Ibra Fall nag nee na yow miy julli fala takun qaimal jasad wal qalbu yaduuru fi xayrillahi, bul taxawal sa jëmm rek te sa xol di xalaat loolu Yàlla. Bari nag ñoo xam ne nag ñu ngi ci biir jàkka ji te saakoy ceeb yi ak bidon yu diwlin yi ñëw ci jàkka ji ak moket yi ak enveloppe yi séddoo ko ak paccoo ko rek la ñuy xalaat. Moom yàkkamte nañ asalaamaaleykum génn ci julli ji ba seet fu nuy waxtaanee. Ak doy waar te bari. Kon nag mu ngi noonu, fala takun qaimal jasad. Maam Cheikh nee na bul taxawal sa jëmm, wal qalbu yaduuru fi xayrillahi, te sa xol di daw ci ku dul Yàlla. Maam Cheikh nee na wa rasulihi, boo mënee bañ a xalaat kon nag xalaatal yonent bi, kon xalaatal Yàlla te xalaat rasulihi ci biir julli ji. Boo mënee, bu fekkee nag da ngay xalaat bu mënoo bañ a xalaat, xalaatal ñaar ñooñu. Wa da bàyyil wax zul na nga wucc te sori fudul ak dunya, caaxaan ne àddina yii, bàyyi leen ko. Bari na yilimaan joo xam ne nag miiras mu yàqu ci koñ bi moo ko yàq. Miiras séddale xaññee jox ñii ndax bëgg donn kee aka bari. Ba miiras mi na damm su noppee nga jël ma jël ñu jël kër gi ak oto bi aka bari. Te nit ku ne te dégg lii may wax xam na ci lu mu mën a wax. Kon imaam la taxoon ñu di ko tànn mu war a jiite mooy wax rek ngir Yàlla, gindi jaami Yàlla yi teg leen ci siraatal mustaqim. Jullee ngi noonu. Maa tafakkurin fi umuri dunya, nee na xalaat mbirum aduna dafa araam ci ak julli. Bal li am kay tafakkar, del xalaat fii lumuri laaxirati, sa mbiri alaxira. Boo demee mënoo bañ a xalaat, maam Cheikh na nee na del xalaat kon alaxira. Moo tax mu ne woon julli yër sa bàmmeel la, te julli nag yër sa bàmmeel sàkk loo ci def ko gën. Waaw, nee na julli yër sa bàmmeel la.
Ndax boo ne allahu akbar rukon baa ngi ne allahu akbar sujjóot, nee na yaa ngir sa bàmmeel. Yër ko nag te defoo ci dara taxul nga fekk ci dara. Nee na sàkk loo ci def ko gën. Jullee ngi noonu. Cheikh Ibra Fall foofu la teg julli. Dégg nga de, maam Cheikh Ibra nee na wasga bi munajaati rahman, wasga na nga sottoxlu, wasga na nga dëttalu bi munajaati rahman ci déyalante ak sa borom booy julli. Xam nga boo gisee mu tasawufin yu njëkk yi, nit daana ci amub góom ci tànk. Sëñ Sàmbay borom xam-xam bu rëy ba nettali na ko ba lu yàgg, nee na nit daana amum, am na ci koo xam ne daa amoonu góom, buñ ko daan faj ci julli rek lañ koy mën a faj, bu dul loolu duñ ko faj ndax metti. Waaye bu ne allahu akbar dootu yëg dara. Kon wasgax bi munaajaat arrahman raajiyan nay defar lahu ba'da salaam, foofu la wuuteeg ñëpp nag. Maam Cheikh nee na boo jullee ba yàggal, deelanteeg sa borom, teewlu sa borom, am yar ak dal, liñ tudde al i'tidaal, dal te yam te yaru te julli da nga war a jullee. Raajiyan nay lahu ba'da salaam, nee na boo ne assalaamu aleykum assalaamu aleykum, nee na fa nga war a amee ngërëmul yàlla bi jaay seexi, waaye barkeb su sëriñ la koy may. Ay waay, xam naa ne nag loola waral coow li, ndax boo gisee mu jël lépp jox sëñ Bamba, moom jàpp na ne julli sax boo ko dee def ki yàlla doxale sa diggante ak moom fa nga war a amee ngërëmul yàlla, moom loolu la jàpp. Raajiyan nay la fadlihi ba'da salaam, soo ne assalaamu aleykum assalaamu aleykum, nee na donte yaa ngi doon jokkoog sa borom, nee na yaa ngi war a amee ngërëmul yàlla ci barkeb si sëriñ. Kon jullee ngi noonu ci gis-gisu maam Cheikh Ibra. Loolu lépp nag fa mu ko teg mooy nit fa mu war a teg sëriñam mu dox digganteem ak boromam. Kon nag góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci yàlla, ba tey day dikkaat foofu. Nun nag jàpp nañ ne yàlla day mooy borom julli, moo ko moom, mooy fay. Waaye nag def gi ngir yàlla mooy problème bi, def gi ngir yàlla mooy problème bi. Kon xam naa dañuy taxawloo ni foofu ci buntub julli ba keroonu dellusiwaat ci daara ji, fii ci daara Jazbul Murid, di nuyu bokki taalibe yi di teewlu. Téere bi nag di Jazbul Murid, ku ko bëgg am man ngaa woote ci numéro bi ñu lay jox rek, muy 77 455 21 95. Ku mel ni Baye Demba Sow di taalibi Serigne Cheikh Fall borom ndigal, liggéey na ko ci, ñu jële ko ci arabe bi indi ko ci traduction française ak anglais. Képp koo xam ne bëgg na koo am, incha allah boo wootee ci numéro boobu nu la jox di nga am téere bi incha allahu. Lépp di waxi maam Cheikh Ibrahima Fall ci téere bi mu tuddee Jazbul Murid. Di wax baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Tegal sa baaram ban dellusiwaat ci téere bi.
Jàng ci ni moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj borom.